Sentiment bi du dara lu dul yëg Yàlla rek, sant Yàlla suñu borom bi nga xam ni moo nu bind, moonu moom. Bu nu wërsëgalee teraanga, li war ci ab jullit, li war ci ab jaam mooy mu ni Yàlla jërëjëf. Jërëjëf jooju nag moom la ñu yëg fii. Di ñaanal réew mi ak ki jiite réew mi, Yàlla defal leen jàmm, ndax ñun ci jàmm rek la ñu xaj. Kon nag aéroport bi, Yàlla dafa dogal mu doon aéroport boo xam ni ci yi gën a taaru ci Afrique ci la bokk. Yàlla dogal tukki nañu, gis nañu yeneeni réew. Kon bu ñu demee ba réew mi toll fii tey ci ba ñuy ubbi aéroport bu mel nii, damay ñaan Sénégalais yëpp ñu nekk benn, saluer jëf ju tedd ji, ñaanal ki jiite réew mi, Yàlla suturaal ko, moom itam ñu dénk ko mu uuf ñëpp, ndax moo jaboote ñëpp. Gis nga nañu adopté wu lii fii rek la xaj. Te itam yaatal dafa baax, ku sa njaboot yokku da ngay yokku, da ngay yokk. Kon lii fii la, naka ñëpp rafetlu, bu ko kenn ayibal. Nañu adopté wu ci situation bi te xam ni dans 10 ans dinañu xam njariñam.